Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa ñu dellu siwaat ci jotaay yi nuy faral di amandoo ki yéen ci chehru ramadan al mubarak gu sell gile te tedd. Ñu ngi ci ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dolli ñu ci sutura ak tawfiq ak ndimbal ci Yàlla ba li ñu ci bëgg a réaliser lépp mu di jaamu Yàlla ci sunna sa alayhi salaatu wassalaam, mu mottalil nu ko ci gën gaa rafeti melo. Loolu yomb na ko, Yàlla na ko def ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waaw, bu ko defee tey di 5 fan ci weeru tedd wile, bu ko defee promenade des élus àndaat ak mbokk yi beneen tomb ci njàngat li ngir liggéeyal ci Yàlla ci toolu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke mag ñu baax ñi. Kon bu ko defee ñu ànd ak yéen di waxtaane lu am solo loo xam ne waxuma sax jullit bu ne, waaye nit ku nekk, être humain bu nekk war nay dox ci lu koy may loo lële, muy li nu war a waxtaane. Ba tax na liñ ci gën a jublu muy connotation religieuse bi, waaye lu ñëpp soxla la nag ci fépp. Waaye léeg-léeg nit di ko gëstoo fu mu nekkul, loolu rek moo cay nekk jafe-jafe. Mu di la quiétude, na ñu koy wax as-sakina bi lugha al arabiyya. Lugha al arabiyya mën na ko tuddee as-sakina wal itminaan. Maana hunaka asma kathira waradat fi alquran alkarim li hada al ism, li hada al mawdu. Waaye bu ko defee rek niñ ko gën a xamee ci langu nasaraan mu di la quiétude wala l'épanouissement, fa sammiha ma shi'ta. Bu ko defee kon ñu war a waxtaane lan mooy dal ak it li koy may nit ki ak fan la ko koy maye, ak nit ki naka lay def ba dundam dal, am stabilité, am tranquillité bu mat. Ok, bu ko defee maanaam tranquillité boobu nag di loo xam ne des koy jaayante, sacrifice bu rëy rëy la ak jaayante gu mag, ndax jamono li fi nekk ci ay pression ak bari gi mu bari, dal rek moo ñu ci mën a génne ak tranquille, am tranquillité bu mat a mat. Te boobu it mayewut, sarexewut, ablewut, day jaay. Te it boutique yi koy jaay wala fi ñu koy jaayee soriwul. Xanaa kay xëy na gëstu doomu aadama ak tàyyeelu doomu aadama ak yoon jaxam mooy tax du mën a bàyyi xel barab yi tranquillité nekk. Moo tax léeg-léeg di nga gis koo xam ne dina ko wuti fu mu amul, te loolu it musiba la. Waykat ba dafa waxoon ni wachim buruqa almaali fi maxaa'iliha bi naadiri alqalbi tukfa munata alamali. Wachim buruqa almaali fi maxaa'iliha bi naadiri alqalbi tukfa munata alamali. Naa booy wuti dara te xamoo fu mu am, dangay fexe ñime gëstu, ñime laaj, ñu wax la bërëb ba mu nekk.
Ko defee, boo deful loolu rek, saf tadillu tariq, te waxtu wa wàccee yoon wa, yegg ga day jafe. Kon ba tax na di ci bàyyi xel baax na trop, ndax it dafa nekk loo xam ne bu ko nit ki amee dana ko dimbali lool ci dundam, moo xam laala mu àdduna la wala dunduk alaxira. Donte nag minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira. Nit ñi dañu wuute ay bëgg-bëgg. Am na koo xam ne tranquillité de vie na, la vie d'ici-bas, loolu rekk moo ko ñor. Am na koo xam ne nag loolu bokk na ci li ko ñor, waaye daf koy bëgg a jële ci Yàlla subhanahu wa taala. Ndax itam bu ñu waxee rekk te Yàlla tax, ak dal gu sax dàkk ak épanouissement bu yaatoo yaatoo yaatu, nit mënu koo amee lu dul nga jéem koo puiser ci alquranul karim, ci njàngale yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ci diine. Waaye nag comme mbir mi dafa yaatu te àdduna ñun ñépp ko bokk, day bay baax ñu wax ni dal moom Yàlla rekk ko am. Waaw, dina jox nag nit lu nuroog dal, fekk na dal ga am na leneen lu nekk ci biir. Mën nañu wax ni sax du ko ko jox moom, waaye nit mooy wutal boppam ay genre plaisir social, jàpp ne ca la dal résumé wu, fekk na dal bu éphémère moo ca nekk. Waaw, loolooy tax dina baax nit ki xam loolu, xam ni lépp lu nit di wut ci wàllu googu, ci daluk xol, daluk jëmm, daluk ruux, daluk lépp, mi ngi ci Yàlla subhanahu wa taala. Te it mu mentionné ko, tudd ko ci alquranul karim, leeral ko ba ñëpp dégg ko. Kon fu waay wutee ci dal, na nga xam ni amu fa. Lu nduroog dal nag am na fa, ndax koo xam ne jàpp nga ni waxtu woo bu sa dépense doyee, sa kër pare, say soxna wër la, sa oto gaare, sa lépp mat rek, jàpp nga ni dal nga. Kooku naam mën na tudd dal ci bu àndeek lam war a àndal, waaye mën na tudd leneen lu nduroog dal te fekk na dala dee ngay ñëw. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu sutura ba ñu am ñaari dal yépp. Waaw, te it benn dong la. Yàlla nañ am ñaari dal yi, waaye finalement benn rekk la. Waaw, ndax nag wa inna daara laaxira la hiya alxayawaan law kaanu yaclamuun. Wa inna daara laaxira la hiya alxayawaan law kaanu yaclamuun. Kon bu ko defee muy lu mat a bàyyi xel, nit ki war di ko sonne, di ko sàkku jamono bu mu toll. Yàlla nag joxe primitive yépp ci alquranul karim, wax ban endroit la am ak fan lañ ko mën a jële ak kan moo koy joxe ak ci nan la koy joxe. Ndax it du ko joxe ci gratuite nag, du ko joxe ci yoon jox, du ko joxe ci lâcheté, muy bàyyeeku. Bu ñu jàngee, bu ko defee noonu ko sunu boroom jàngalee ci téere bu sell bi de muy alquran, mu tudd ci jenn laaya joo xam ne laaya ju siiw la sax, ni ala bi dikrillahi tatma innul qulub, ala bi dikrillah tatma innul qulub, maanaa ci fàttaliku Yàlla ak di ko bàyyi xel, Ci ngay mën a amee quiétude ak tranquillité ak stabilité. Bu ko defee nag, ñu bari jàpp xëy na ni tudd Yàlla da ngay jël kurus wala ngay julli wala ngay woor, dal di koy résumé foofu. Te fekk na lu nit nekk rek di ko def mën na tudd fàttali ko Yàlla, ci boo xamee yoon ya di ko defee nañ ko soxlaa, na ko diine recommandé. Ki nekk ca tool ba di bay, bu ko defee ki nekk ci tool bi yorub goppam di bay, la muy def mën naa tudd zikrullah, la mu nekk di def mën naa tudd zikrullah. Ki nekk ca bureau ba yor machine am, la muy def mën naa tudd zikrullah. Ka nekk ca mbaar ma yore sémmiñam wala mu yor ay weñam di daaj, la muy def mën naa tudd zikrullah. Ndax it Yàlla bëggul di xatal mbir yi. Nit mooy xatal ak di seet lum ca kooj ak la ca des, waaye Yàlla kenn ku nekk xam na fa nga mëne te foofa la lay fekk. Kon zikrullahi, alquran, jàng alquran ca la, julli ca la, woor ca la, natt azaka ca la, dem liggéeyi jox sa njaboot ca la. La ca nekk dafa bare bare bari ba mënee su koo lim. Liñ ciy dawloo nit rek mooy mu jàpp ni jumaa ja daa war a woote rek mu daw dem. Bu jumaa ja jeexee zikrullahi jeex na, déedéet. Bu jumaa ja jeexee zikrullahi jeex na. Bu koor gi ñëwee mu woor, bu jeexee zikrullahi jeex na. Bu natt azaka jotee mu natt azaka, bu azaka jeexee zikrullahi jeex na. Bu aj jotee mu aj, bu aj ga jeexee zikrullahi jeex na. Kooku faute la bu rëy a rëy, ndax nit ki dundam gépp, journée ak moroomam, 24 heures yi ca nekk yépp mën na nekk zikrullah ci bu ko organisé. Day fexe ba lépp lu muy def mu seet ca jëmmi Yàlla ji, seet ca xàq Yàlla subhaanahu wa taala, ndax suñ boroom moo ko ko defloo wala defloowu ko ko, ndax bakkanam la wala déet. Waxtu woo teedee sa bakkan, tere ko yu baree bari yiy tax ngay def lu naqari sa boroom, yaa ngi tudd Yàlla. Encore une fois ñu bàyyi xel ni tudd Yàlla, nit mën naa toog toog ay loxoy neenam, kurus nekkul ci loxoom, yorul alquran, yorul dara, te ma ngay tudd Yàlla. Ndax bindkat ba waxoon na ni wa aysaru ma fi dhikri dhikrul lisaani, wa aysaru ma fi dhikri dhikrul lisaani. Li gën a yomb ci tudd Yàlla mooy yor kurus wala ngay tudd Yàlla ci sa làmmiñ. Kooku bokk na ci bi ci gën a yomb. Mu des nag dikrul qalb. Dikrul qalb mooy foo nekk rek la ngay def, na nga fexe ba mu sell, Yàlla rekk tax. Bu Yàlla texee, la ca des lépp ay détail la. Na Yàlla tax rek, na yéene ji sell. Ala lillahi diinul xaalis. Yàlla diine ju sell ji moo ko moom. La ca des nag, bu yu yépp matee, dikrullahi doog a ñëw, tudd Yàlla doog a ñëw. Ndax it mëneesu la concevoir mukk fu ñu la fekk yaa ngi jàng alquranul karim, fu ñu la fekk yaa ngi woor, fu ñu la fekk yaa ngi def lu nduru lu baax, te boo génnee koo jekku dóor ko. Kooku yaay yow yaay tudd Yàlla, waaye Yàlla tudd la. Te dafa mat a bàyyi xel nag, tudd Yàlla ak Yàlla tudd la, kooku dafa mat a bàyyi xel. Ndax tudd gi buy dëgg ci yow rek Yàlla tudd la. Waaw, bu dëgguwul moom du la faale sax. Ndax fadkuruni adkurkum washkuru li wala takfurun. Kon bu dee dëgg, Yàlla ànd ak yow ci sa lépp. Bu ko defee compagnonnage divine bi daal di mat sëkk.
Waaye tudd goo xam ne léeg-léeg nga dégg ci jàkka yi ñu ne bàyyi leen di indi dàll yu màgget di yóbbu dàll yu bees. Xam nga loolu nag nduru na tudd Yàlla, waaye du tudd Yàlla. Xam nga nag li fi nekk di dëgg faawu des koy wax. La sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu waxoon ni boo gisee nit ñi génne ci jàkka ji, neel jullikat yaa nga nee, waaye leeru la ba xam ay jullit lañ moom. Li gën a maanu daal mooy nga ni jullikat yaa nga nee, ndax gis nga bu baax ci sa bët, kenn nettaliwu la, sa bët la may nga nekk ci témoin oculaire que ni ñoom génne nañ ci jàkka ja. Kooku la nga mën a wax rek mooy ay jullikat lañ. Waaye bari waa na kuy sëgg ko siggi koo xam ne lam cay bénéficier mooy entraînement rek, te loolu nag musiba la. Fexe ba sëgg ga ak siggi ga mu nekk entraînement physique ak spirituel, kooku moo tane, te Yàlla nañu ko Yàlla defal. Bu ko defee kon yooyu zikrullah yi ngay boole muy mbooleem tâche booy def te Yàlla gërëm ko te nga bàyyi ci xel Yàlla, kooka mooy introduire lu ñuy wax itminaanul qalb, muy la quiétude des cœurs. Xol bu sell, xol bu laab, xol bu dal ci Yàlla, xol bu dal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xol bu dal ci sa dund. Ndax xol bu dalee ci Yàlla rek, Yàlla yombalal ko dund. Ndax dund dafa bari yum laaj. Kenn ku ci nekk tâche ba nga nekk di ko def, boo amul tranquillité doo ko def, ndax pression. Bu ko defee nag mu des lu ñuy wax la découverte, ndax dañuy wax ne la quiétude wala l'épanouissement se base fondamentalement sur la découverte des réalités. Nit balaa moo mën a am xol bu dal, da cee am yoo xam ne daf koy xam ba noppi xelam doog a dal. Donte nag Yàlla bindul doomu aadama ngir mu war a xam lépp, déedéet, waaye au moins nga am loo comprendre tuuti, ndax it ñëpp tolloowuñ. Kenn ku nekk ca dalam ak dalam ma nga ca la ko Yàlla xamal mu yem ca. Waaw, kenn ku ne ak dalam mi ngi ci li ko Yàlla xamal te mu yem ca. Te li Yàlla xamle nag mooy lépp. Benn baat képp bu la ko Yàlla xamalee te nga doyloo ko muy alquran, kooku mën naa defar sa àdduna, defar sa àllaaxira ci dal. Waaw, mel ni góor googu nga xam ne dafa rek dégg benn bis ñu ni baatu subhanallah, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim wa bihamdi, baat boobule dafa woyof lool ci làmmañ te diis lool ci balance ba. Waaw, kalimataani xafifataani ala lisaan wa thaqilataani fi lmiidaan wa xabibataani ila arrahman. Moom daal ba mu déggee waarekat ba wax ko, mu ni man baat bii ci lay nekk. Képp kum romb rek ni la ndax dégg nga baat boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, ni woyof na lool ci làmmañ waaye diis na lool ca balance ba, Yàlla sopp na ko lool. Bu ko defee fexe ba wax loola, ca la nekk, nekk ca, nekk ca ba xadratul mawti dikkal ko, maanaam firaashul mawti, mu tëdd ci lal bi mu war a faatu. Waaye doom yi ñëw, kenn ku ci nekk di teewe dee gi, ngir kilifa bu fi jógee xëy na ay testament ak wasaaya yenn yi du mën a ñàkk. Waaye bi mu nekkee dans le coma ba xippi yam ci doom yi, nga xam ni daanaka ni ruux gi yegg na fa alquran di tudd kalla ida balagati taraqiya wa qila man raaq wa danna annahu alfiraaq waltafati saaqu bi saaq ila rabbika yawma idin masaaq, war a faq dellu ci boroomam subhanahu wa taala.
La mu mujjee wax mooy ba fàttewu leen subhanallah wa bihamdi, subhanallah alazim wa bihamdi. Moom kat diis na lool ca balance te woyof lool ci làmmiñ te Yàlla sopp ko lool. Foofu la ruux ga yam. Kon moo tax kenn ku ci nekk dalam ma nga ca la mu xam tam te muy xam-xam bu su war a xam te mu jëfandikoo ko, mu bàyyeekoo ci alxuraan, bàyyeekoo ci sunna, bàyyeekoo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Waaw, dala ngi noonu. Képp ku ko bëgg nag lu yomb la te it lu jàppandi la. Yàlla réservé lu ko kenn bàyyi kenn. Képp ku ko sàkku nañ koy sàkkoo mu jox la ko, ndax dafa wàcce dal ci kaw suuf ngir nit ñi ak sax ngir ñi dul nit. Kon doomu aadama rek mooy ñëw bëgg laa daladiloo, bëgg laa déstabiliser. Kooku nag boo ñàkkee fayda ba mu déstabiliser la, kooku yoonu Yàlla du ci nekk. Déstabiliser nit nag mooy li ko suñu boroom sant ci lu baax, ci topp ko, ci jaamu ko, nga fexe ba dévier ko. Nit souvent daf lay bëgg a dévier ci sa ay bëgg-bëgg ak sa ay désir. Te kenn ku nekk fa Yàlla def désir am na koo xam ne kon bu ko defee mu di kenn ku ne fa Yàlla def la koy féexal ak lay féexal jëmmam ak lay féexal xolam. Kenn ku ne am centre d'intérêt, loisir, waaye Yàlla na Yàlla def suñu loisir mu dëppook li mu bëgg, ndax boobaa nga am loisir bu éternel. Ndax itam waxtu woo tànnee centre d'intérêt boo xam ne jubboo ci ak suñu borom ca tànn ga, wala dëppoowul ak li yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi ci sunna, bu boobaa tôt ou tard dafay jeex. Bu ko defee leneen des fa, te loola mën naa nekk instabilité boo xam ne kenn xamul foo koy jooytoo. Kon Yàlla nañu Yàlla xiir ci tànn lim bëgg. Lim bëgg nag yaatu na lool, ndax dëgg moom benn la. Xam naa day yaatu rek waaye du yokku, maanaam du nekk lu bari lu limu, benn rek la mën a doon. Bu ko defee kenn ku ci nekk rek wet ga nga ca nekk nga xamee ko noona, toppe ko noona. Bu ko defee ci alquranul karim it Yàlla di ci jàngale dal. Boo demee ci suuratul fatxi ni huwa alladi anzala sakina fi qulubi almuminin li yazdaadu imaanan maa imaanihim. Yàlla moo jël as sakina, dal, wàcce ko ci xolu aji gëm ji. Kon foofu directement da ngay xam ne Yàlla jox na la ay solution pour am ce qu'on appelle la quiétude et l'épanouissement du cœur. Huwa alladi anzala sakina fi qulubi almuminin li yazdaadu imaanan maa imaanihim. Ndax waxtu woo dalee rek li nga bëgg a def lépp pare na pour sotti. Ndax it njàngale mag ñi dañ lay wax ni la lépp mi ngi aju ci dal ak ndànku, ni ko xadiis bi jàngale woon alayhi salaatu wasalaam, mu di arrifq, ni arrifq la yakunu fi shay illa zaanahu. Na ak dal ak ndànk ak teey du nekk ci benn mbir lu dul mu rafetal ko, aw kama qaal, lépp lu mu nekk rek rafetal ko, garnir ko, rafetal ko ba faw. Waaye lu mu nekkul rek jafe-jafe daal cay dugg.
Kon bu ko defee ak dal, Yàlla moo ko wàccee bëgg koo servir ñépp. Mais nag mu nekk loo xam ne dañ koy exposé rek, ku bëgg ñëw jël, ku bëgg ñëw jël. Ñaari ñaari suñ borom dina séddalee noonu, jékki-jékki rek teg benn affaire ni ku bëgg jëlal. Nga gis ñu dem jël, gis ñu ne ah ñoom de garaawut, daal di occupé wu sur la mondanité, daluk mondaine, daluk àdduna rek, daluk àdduna. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya wa ma lahu fi laaxira min xalaaq. Waaw, ñenn ñi féete foofu na ñoom moom na àdduna ji jag rek, waaw, na compte bancaire yi fees, na oto yi gaare, parking yi, gratte-ciel yi, na soxna yi bari, poos yépp fees, macha allah, loo bëgg am ko. Am ñu yem foofu, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Am nag ñoo xam ni moom dañoo continuer, minhum man yaqul rabbana atina fi dunya xasana wa fi laaxira xasana wa qina adaba naar. Waaw, xasanaatu dunya wa xasanaatu laaxira lépp ñu ñaan ko suñu borom subhanahu wa taala, te dox nag jëm ca, dox jëm ca. Damaa mës a yéeg ci jógee côté VDN bi jëm Yoof. Ki ma doon yóbbu, xam nga rek na groupe boo groupe bu nekk ak seeni terme. Ngóor si ni ma waaw, yox la jëli ko, yox la jëli ko. Li nag ma nekk ci baat bi di ci bàyyi xel, di ci méditer. Waaye fekk na yox la jëli ko wax bu riche la. Waaw, donte ma xëy na mën naa am xëy na slang wala langage de la rue bi ñu xam, waaye baat bu riche la, yox la jëli ko. Mu tolloog rek fastabiqul xayraati, fastabiqul xayraati. Waaw, yox la jëli ko, ndax it mbir mi Yàlla ñëpp la ko fi tegal nag. Yox jëli gi nag mooy njëkkante ko. Yàlla bañ na njëkkante fépp ba mu des foofu, njëkkante lu baax moom na ngay lànk bu la ci kenn jiitu, parce que waxtu boo ko obtenir, boo ko amee rek dal nga ba faaw, boo ko amut nag daloo. Waaw, ñu waykat bu doon wax am kilifaay li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, ku wéeruwul yam bu max. Waaye ak dal rek kay li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, ku wéeruwul it yomb yomb ba max. Kon nag baax na ñu bàyyi xel as-sakina, dal, ndax nit bu dalut munta defal Yàlla jëf ju dal, te jëf ju dal mooy jëf ju sell ju Yàlla mën a nangu. Léegi nag dal gi la koy may, dal gi du bari poñitu àdduna, du bari wurus, du bari xaalis, du bari juri kër, du bari déedéet. Nit yor na 200 dal ba mar détail yi, nit yor ay milliards, fu nekk mu dugg fa di tuñu tuñu lu ne mu dugg ci, munta fexe ba toog savourer li mu yore, ndax fitna ja cay aju, fitna ja cay làqatu, ca wutin ga, ca amin ga, ca gestion ba. Waaw, am naa ko fii, am naa compte bancaire fii, am naa ko fële, am naa ko fële. Moo tax Abu Darda contrôle système boobu lool, système d'épargne bancaire bii fi am, daal di wax ni a'udhu billahi min shattatil qalb, yaa ngi muslu Yàlla ci xol bu tasaaroo, xol bu tàqaliko. Ñu ne ko moo xol bu tàqaliko mooy lan moom? Mu ni an yakuna laka fii waadin kada wa fii waadin axar kada wa fii waadin kada. Mooy dëkk bu nekk nga am fa compte bancaire, am ko Asie, am ko Moyen-Orient, am ko Saoudi al Arabia, am ko Amérique, am ko Angleterre, am ko fépp. Kooku boo tëddee na nelawee, parce que sa xol bi dafay séddaliko, Di xool fee ba xam la fa nekk nu mu tolloon. Ci calcul ngay dëkk finalement, ci calcul, di wàññi rekk di teg. Alhaakumu takathuru xatta zurtumul maqabir. Takathur boobu nag dem ba yóbbu la ci musiba. Moo tax Cheikh Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu waxoon ne atajmacuuna ma la taakuluun ci xutbaam bu siiw boobule, wa tabnuuna ma la taskunuun wa takaazartum xatta zurtumul maqabir, ci ibadallah jooju yu bari yooyu, macha Allah, yal na Yàlla fayal na ko. Ok, wa takaathartum xatta zurtumul maqabir, ni ko sax Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu waxee. Bu ko defee kon muy lu vague, lu yaatu, as-sakina, l'épanouissement, la quiétude, nit war a fexe ba installé ko ci jëmmam. Te pression sociale yi fi nekk ñu gën ci bàyyi xel, ndax itam defarul dara, day yàq rek. Te Iblis, ni ma ko waxee woon démb, le grand maudit, yu ci bari daf ciy interférer ci façon bi mu ko mënee. Te mooy nit koo xam ne wala boog jëmm joo xam ne du bàyyi, ku ànd ak ku dul ba nag yow wuroo ba, ndax boo baree ba bàyyee rek mu écrasé la. Alxuraan nag moom lim ci war a addu lépp àddu na ko ci, sunna lim ci war a addu addu na ko ci, njàngale mag ñeet liñ ci war a addu yépp addu nañ ko ci. Kon damay jàpp ni xëy na nit ki moo gàttañlu rek, waaye li mu war a xam lépp xam na ko. Ba tax na dal am na fépp, waaye yii dal dafa éphémère, yii dafa éternel. Waaye bi éternel moom li lépp lépp leer na, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci dernier sermon bi mu def jiitu mu fiy jógee, ñu tuddee ko xutbatul wadaa, nee na lépp leer na, li baax leer na, li safaanoo leer na. Nit nag mooy am choix rek, xool li ko neex mu def ko, tout en sachant que lépp lu mu def rek na xool finalité bi ba mën koo mesurer. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa waxoon ni na nga ragal sawara kem li nga xam ni buñ la fa sóoboon dinga ko mën a muñ. Waaw, boo demee ba xool ni yow safara mënoo koo muñ, wala am na loo ci mën a muñ lum tuuti tuuti, defal lu tolloog la nga ko mën a muñee. Waaw, wasbir ala xarri naari qadra sabrika an law tuslaka, wala nam ko waxee ca Munawwiru Sudur wala Maxaaliqu Niiraan bu ma juumul. Kon bu ko defee noonu rek la demee. Ñu bàyyi xel ni Yàlla joxe na feuille de route bi, tracé na ko, mentionné ko dans le Coran. Kenn ku ci nekk nag yaay xam rek na nga ko bëggee ak na nga ko sababloo. Bu ko defee xam naa kon muy tomb boo xam ne lañ ci soxla woon ci. Kon bu ko defee xam naa dañuy wàcce kàddu gi, ndax xëy na temps bi épuisé na, te comme dañuy war a taxaw ci yeneen yi. Am nañu Yàlla defal sutura ak dal, daluk àdduna ak alaaxira, ndax ku ko am am nga lépp, ku ko ñàkk ñàkk nga lépp. Te Yàlla dafa baax, bëgg ay jaamam, te bu sañoon kenn du dala di ñépp ci ak dal lañuy dëkk, subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Moo tax dañut jamono bu nekk muy yónni ay yonantam di woo nit ñi ci ak dal. Woo nit ñi ci ak dal nag mooy an ubudullaha wattaquhu wa atiuni, jaamu leen Yàlla te ragal ko. Waxtu boo ko ragalee rek mu defal la dal, dal gu éternel goo xam ne dafay dem ba bis ba nga xam ne dara du fa doy. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali. Kon bu ko defee ñu wàcce kàddu gi.
In uridu ila al-islah ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.